Na suux national day moo am ci réew mi. Critique yéen kaay xamle ko, Tribune yéen kaay ne ko déet. Màngaan gi kay laaj wa samp moom moo di nees def ba daal di koy dakkal ci réew mi. Suñu doom yaa ngi jéem dem Espagne ci anam woo xam ne doy na waar lool, te xam na ni nag dem gi mën nga yegg, mën nga faatu, terewul ña ngay dem. Laaj wa mooy ma ne la naka la ñu mën a dakkalee lii? Ndax nag loo ci mënti déggit, lekketu kese moom mënta naxi béy. Naka nga mën a waxee xale yi toog leen ci réew mi, waxtu woowu amoo lenn loo xam ne teg nga ko ci seen loxo ngir xale yi xam ne buñ toogee ci réew mi mën na cee génn? Ay dige rek, dige yoo xam ne naa la naa la yoo xam ne doo mësa. Turbine naan maan xale yi daal di ñàkk yaakaar ci seenum réew, yaakaar yoo xam ne ba mu yànkee koo daal dina yàgg lool. Waxuma la yaakaar ci réew mi kese de, waaye seen ëllëg ci boppam amatuñ ci yaakaar. Xale yi nag jël seen dund di saax-saaxee di dem bitim réew, di fa faatu nag ci biir géej gi ci anam yoo xam ne mitti na, ñaaw na. Pierre Mboup ci Vox Populi naan leen ak lu mën a xew, waxtu wii sedd wii ngeen di da ngeen di dem Europe tay la seenu bakkan la. Sedd na, boole ko ngelaw yoo xam ne bari na lool. Ñii nga xam ne ñoom ngeen di verser seen xaalis ñu leen di yóbbu, ñoo leen di sànki, faat leen. Ay bébé yoo xam ne ñi ngi faatu daal di suux ci ndox mi, kenn gisatu leen. Ay xale yu jigéen yoo xam ne seeni cër daggatoo na, ay dund yoo xam ne yàqu na. Pierre ne fi mu ne li am ci géej gi waxuñu ci, waaye ñaaw na. Waaye jur wii daal dina maa bàyyi sama ñaari doom ñu daal di dem, waaye naka la ñu séqi jéego ma xam ni def naa erreur. Jamono jii gis naa seeni vidéo, xàmmee naa ci samay doom, faatu nañu fu ma nekkul, denc nañ leen fu ma nekkul, xaw ma sax fuy seen bàmmeel. Lii ñaaw na. Boubacar Seye, Horizon Sans Frontières, ne loo ci manti déggit, nguuru Sénégal moom bu nee dafa bëgg andi saafara ci lii, saafara gi moom du police a koy régler, du gendarmerie moo koy régler, ci weneen anam rek. Tribune yéene kaay mel ni ku naan kon ban anam ni xale yi toog leen te tegoo dara seenu loxo, daanaka xaru la ndax duñ la dégg. Maguette Gueye, entrepreneur, ci Direct News naan yow mi nga xam ne yaa war a yor Sénégal 2024, yow laay waxal. Màngaan gi ci réew mi metti na, jéggi na dayoo. Ñàkk yaakaar ak lees teg loxo ci réew mi nag moo leen yóbbee lii ak jéego boo xam ne gouvernement gi fi nekkoon teg na ko. Ñàkkum xëy moom ñëpp xam nan ni moo am ci réewum Sénégal, te ñàkkum xëy moomee dafa dem ba dagg xolu ndaw yi. Ñu ci bari ci ñoom am ay diplôme, ñu ci bari ci ñoom am seeni talent, waaye furaas mënuñu koo jëfandikoo ci réew mi. Maguette naan leen xoolal ma livreur yi rek, ñi ngi joué rôle bu rëy ci réew mi, waaye jafe-jafe it ñi ngi koy am ci réew mi. Ma nga naan futur président bu Sénégal jëlal ay dogal, wan ndaw yi nag lees teg loxo, waaye tam lees teg tànk. Faaw nu joyantiwaat réewum Sénégal, daal di créer ay emploi, te buñ ko créer it xale yi mën caa toog, mu mën caa yàgg ngir ñu amub koom. Yow mi bëgg a yootu réew mi, Maguette Gueye naan kon yow laay waxal, yaakaar gi ñu am ci yow wala vision gi ñu jàpp ne mën nga faa yóbbu Sénégal dee tax yaakaar juddu ci yow ba ñu fal la. Te bés buñ la falee nga la waay tabaxalal avenir gu rëy ndawum réewum Sénégal. 24 heures yéen kaay naan man njiital car rapide Prestige ab bataaxal daal la daal di xaatim, yónnee ko ki nga xam ne moo nar a doon président bu réewum Sénégal ëllëg. L'évidence yéen kaay mel ni ku naan man ndax dana yomb, ndax nag Sénégal gii ñi ngi nar a sóobu ci daara yu kawe yoo xam ne ren njàng du fa am. 24 heures yéen kaay naan man Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru misaal la ci. Réew mi quotidien naan kon crise ba day ma nga gën a métti ci UCAD, bañ a ngay laam-laamee nag njàng boo xam ne ci ay ordinateur les ko nar a jaarale. Le Soleil yéen kaay naan man boobu président Macky Sall mi ngi diggante Paris ak Riyad ci warum financement. L'évidence naan kon paj bi nar a am gàllankoor diggante ànd gësam ak ministère de la santé. L'Observateur naan kon ñiy faju ci clinique yi jël leen seeni matuwaay, ndax nag 100 boo jël 10 dana yokku ca la ngeen daan fay. Laas naan kon paju ci réew mi métti ba noppi. Diabétique yi moom ca Abbas Ndaw ñi ngi xamle bés bu Yàlla sàkk benn ba ñaari baaraam dina fa rot ndax jabet. L'Enquête naan maan ñu moytu it, ndax boo moytul xuy xëpp dana tàmbaliwaat ci réew mi ak Sénélec. Tribune yéene kaay naan kon Baye Fall ba ñu faat ca Touba, xalif général des mourides nee na mbir mi téye na ko ci loxoom. Ña nga xam ni it ñoo lakkoon borom ñaari turi ca Kaolack, yéene kaay des média bi naan maan juróom ci ñoom sursis la ñu am ba ñibbi nañ seeni kër. L'Observateur naan maan ci réewum Sénégal gii Aïssata Tall Sall, ministre de la justice, daal dinay petoo ndànk ak 22 ci ay procureur ci réew mi. Lan moo xew ci réew mi? Laas naan kon xanaa Pape Djibril Fall mii xamle ni candidature am bi teelul, waaye Khalifa Babacar Sall mi naan màngaanu ndaw yi lu njiit njànguru Sénégal moo ciy njaag. 24 heures yéene kaay naan man ci tabbinu Abdoulaye Sylla gi, Amadou Ba Pastef ma ngay xamle ni fi mu toll nii nag caxat-caxatee nañu loi électorale bi ci réew mi ba nuppi. Tribune yéene kaay naan kon moo taxit am na marche nationale boo xam ni war naa am. Sabab gi nag du lenn lu dul fexe ba Ousmane Sonko nekk candidat ci présidentielle 2024 bi. Yoor yoor naan kon ab plateforme la boo xam ne ay leader opposition bi ñoo ko jiite, ñoo bëgg a weñ loxol Sall ngaari lam tooro Bourguédé ngir Ousmane Sonko mii mën a doon candidat ci élection présidentielle yi. Waxtu woow Tribune yéene kaay daal di sampub laaj: Karim Meïssa Wade nag anamu? Gannaaw bi nga xam ne saa bu nu yeewoo ñu xamal ñu ne Karim Meïssa Wade mii dana delsi si réew mi, laaj ba samp tey jii moom mooy Karim Meïssa Wade ñibbiseem ci réew mi lu koy sabab ak kañ la doomu Abdoulaye Wade ji nar a teg tànkam ci réew mi. Waxtu woowu Tafsir Moussa Diop, njiital mouvement ADPM ca Mbour, Candidat ci élection présidentielle ci réewum Sénégal, daal di xamle ni Sénégal fi mu ne fi mu toll ci jafe-jafe ak métit, centriste dong la mën a am ngir mu joyanti réew mi. Jaar-jaaram ci lycée Demba Diop bu Mbour ba université Oklahoma ca États-Unis. Yéeni kaay bi naan maan ba ci bëgg gi mu bëgg réewam ba sampum ndëndëm, waaye tam politique gi mu andi ngir joyanti réewum Sénégal, suqali ko, yéene gi mu am ci soxna yi ba daal di tàggat lu ëpp 1000 ci ñoom, waaye tam immigré bi nga xam ne tey taxaw na ni immigration clandestine, jaar ci gaal gi du solution bi dëgg-dëgg. Am na leneen loo xam ne fees fa féetalee ndaw yi, jàmm daal di am ci réew mi. Yéeni kaayub des média bi naan maan lañ doon ñaxtu jamonoy Senghor ba tey ci jamonoy président Macky Sall, Papa Ibrahima Ndiaye bu feera matale na ko, muy tali bi dox diggante Sandok, Sanjara, Njaraaw ak Susung. Fii ak 15 fan ci weeru décembre askan wa war caa jot, Njaga ñaaw it war caa bénéficier wu. Ca diwaanu Pikine it lu ëpp 1 milliard ñu daal di koy génnee ngir daal di yeesalaat CM Fadilou Diop bu Mbaaw. Yéene kaay bi naan man l'école boobee, gannaaw bi nga xam ne tàmbali woon na yàqu yaxeet, fas nañ ko yéene yeesalaat ak 22 ci salle de classe yu yees, lu toll ci 600 million ñu war ko caa def. La ca des nag war a nekk équipement bi. Moom Abdoulaye Timbo, yéene kaay bi naan man gannaaw bi dem na xooli ay lycée yu ci mel ni daagu daan ca Caaroy, CM Tidiane, CM Fadilou Diop ak CM Jida Caaroy kaw, niki noonu it CM bu Mbaaw ak lycée bu Mbaaw. Ñu war a jël 450 ci million daal di yeesalaat collège ba nekk ca Mbaaw. Maguette Gueye mel ni ku naan kon ndax solution la, xale yaa ngi ami lijaasa ci réew mi, terewul ñi ngi màngaani. Turbine yéen kaay naan kon la ma waxoon rek, lekketu kese ci boppam moo nax ku ti béy te mooy dëgg. L'Observateur naan kon rax ci dolli nag yoon wanu jël ngir saafara ko du yoon wi. Tey jii dañu ne dañuy criminaliser dem gi, ndax loolee mën naa nekk saafara ba dem gi daal di dakk ci réew mi. Walf Quotidien naan kon en tout cas trafic bu mag moo ci nekk fi mu toll nii nag. Ay Sénégalais ni ki noonu ay Espagnol ñi ngi leen di jël di leen yóbbu kaso, te loolu lépp nag ci màngaan gi la, waaye façon bi nga xam ne ñi ngi yóbbu xale yi ñuy faatu ci ndox mi ci waxtu wii ak lu mën a mbokk yi.
Yéen a ko doon laaj, agsi na. Eau minérale Saalix, ndox la mu neex te wóor, rax ci dolli sell na te woyof toll, ak bouteillam bu weex bii am classe, néexatee boole ci ak présentable. Booy berndeel nga am ay gan baa ngay def sport, moo ca wóor ndax ferñeent yamu am. Eau minérale Saalix am na qualité ak quantité. Bouteille bu 1 litre 500 am na, 19 litres bu fontaine am na. Te li ci gën a neex mooy fu ay moroomam di leen jox 300 millilitres, moom mu jox leen fa 400 millilitres. Fu leen ay moroomam di jox 10 litres, mu jox leen fa 12 litres. Xanaa du Saalix moo wóor? Kon Saalix eau minérale la bu njëkk bu bawoo ci Touba ci ndigalu Serigne Saalixu Mbàkke borom jamono. Moo tax mën ngeen ko am fépp ci réew mi, wala ngeen dem ci sunu ay makkaan, ñu ngi nekk ci Touba, Dakar, Thiès ak Diourbel. Ba sax ngeen woo ñu ci 78 151 05 05 wala 77 136 91 91. Eau minérale Saalix mooy ndox mi neex, sell te woyof toll.
Cheetetetet, mais yow sawaay, yow fu ñu la fekk yaa ngi ci kanamu ordinateur bi wala sa kanamu tablette ba sa téléphone portable. Lu xew?
Mais damay lire ay information.
Information?
Waaw, xoolal, boo bëggee am ay information yu leer nañ et en temps réel, duggal ci www.senegal7.com, ay information yu wóor.
Man de maa ngi application Sénégal 7. Lépp lu xew dama koy jot ci sama téléphone ci tàng tàng bi. Te nag application Sénégal 7 am ko yomb na. Da ngay dugg ci Play Store wala Apple Store nga télécharger ko rek, xam li xew ci réew mi ak la xew ci bitim réew. Te nag dara du la ci umpu.
Vous voulez des informations en temps réel? Cliquez sur www.senegal7.com. Sénégal 7, le roi de l'information en temps réel.